Donc naam, politique la ñuy waxtaane, waaye bu amee ay faits yoo xamante ni ci société bi la dal, muy ay faits sociaux, faaw ñu koy waxtaane itam, ndax en tant que yaay, en tant que ki nga xamante ni nit ñi dañ lay déglu, porteuse de voix nga, war nga ci mën a indi ay leeral, wala tamit sa kàddu war nga ko cee mën a sànni. Bokk na ci li nga xamante ni lëmbe na toile bi fas ci week-end bi ak début de semaine bi, muy audio yi nga xamante ni ñu ngi wax ni ki nga xamante ni mooy Kouthia moo ko génnee. Donc sénégalais ku ne di ci yéey di ci yàbbi. Donc yow yaay booy, bi nga déggee loolu, nan nga ko jàngate ak coow li nga xamante ni mu ngi bëgg a bëri nag ci fi nga xamante ni mooy foofu ca télévision Futurs Médias? Lu ci ëpp, coow lu ëpp fa lay génnee. Donc loolu lan moo koy waral souvent? Ndax bu fekkee sarax bu nu war a génnee la, wala tamit loo xamante day nekk ci nit, en tant que voyante du peuple, en tant que itam yaay, yan jàngat nga am ci lu ni mel?
Waa Chérif, yàgg naa la wax loolu. Man yàgg naa la wax ni am na bërëb yoo xam ne fii bëri na liggéeyante, bëri na yàqante. Te lii day prouver lu may wax, Chérif. Te am na loo xam ne dama koy ñaawlu. Ci loo xam ne tey Abou Bilal, tey Kouthia mi nga xamante ni ñun dañ ko yàgg xam, di ko kontaanee. Yàgg na bégal ñëpp, parce que ba ñuy nekk tout tànk dañ ko fekk muy doxal di dem ci arbre de Noël université, surtout dañ ko daan gis foofu fréquemment. Di ko gis fépp foo xamante ni nit war na fa taxaw rek kontaan. Tey ki feebar tëdd déglu Kouthia rek, sa xol dafay sedd. Da ngay dellu siwaat, sa stress day dañ, parce que dina la reetaanloo te tam di nga kontaan. Di ñaanal tam Njaay mi nga xam ne mu ngi dëddu àdduna, Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel, te Yàlla na dee di noflaayam, te Yàlla na ko Yàlla may àjjana firdaws, te Yàlla na ko Yàlla musal ci làmmiñ ak cat te fa mu nekk.
Amiin.
Te fa mu nekk tam Yàlla na ko gënal fii.
Amiin.
Di ñaawlu torop, Chérif, li nga xam ne tey jot na am, parce que man lu ma naqari sama biir xol la. Parce que Sénégal, chaque jour ma wax la ko fii, Chérif, nañu bàyyi yàqante. Parce que am na ñoo xam ne tey dañuy def sa naqar mooy nekk seen bànneex. Parce que am na ci loo xam ne ci problème audio, yow dama la ko wax chaque jour, dama naan man ku may sékkal, dama naan du ma wax ak yow audio, mais Kouthia bu demee ma de jabaram moom moo ko enregistré. Enregistré ko, parce que man li ma gën a gëm mooy sama xalaat laay wax, damay yaakaar ne lii looy wax ak nit la mu dagg ko ay audio. Parce que ñaaw na, rafetul, parce que nit ku nekk, Chérif, am na ci loo xam ne yaa ngi koy nëbb te bëggoo ko xam, te Yàlla di la suturaal.
Effectivement.
Ku nekk def nga ci loo xam ci sa dund, mu ne tey bu ne woon fàng suñu borom leeral ko, yow ci gàcce ngay dëkk. Kon am na ci loo xam ne doomu aadama dafay juum, du ma ne dëgg la, du ma ne du dëgg, parce que man lu ma teewut sama bët, li may dégg rek du tax ma jàpp ko dëggal ko. Mais damay gis tey, Chérif, Sénégal dafa am yoo xam ne dafay am, nit ñi dañ ci profiter, muy live yi, muy Facebook yi, nit ñi war nañoo mën a am beneen taxawaay bu dul taxaw. Tey am na ci yoo xam ne buñ ko tegee sur la table, ma dégg tey Adamo di ci wax, di am noo xam ne dañ koy toogee. Man am na ci loo xam ne defoon nañ ko fa Adamo, dama taxaw miimal ko, te pourtant leeru ma. Mais damay taxaw taxawaay boo xam ne jullit noonu lay def moroomu jullitam. Bul fekk lu ñaaw loo xam ne da ngay taxaw nit ñu tuumaal ko nga di ko dëggal te fekke woo ko. Loolu ku ci nekk day ñaaw ci sa der. En tant que nit, yére bu tilim boo xam ne buggoo koo sol, bu ko solal sa moroomu nawle. Kouthia même bu dul dara kilifa la, dafa am lu mu représenté ci Sénégal. Kon tey jigéen ju mu mënta sekkal ak ku mu mën a àndal tey war na mën a rafetal, parce que kaa ñu ànd neex na, waaye koo ci bàyyi moo yëg mbagam. Man du ma rafetlu kenn toog di ko blâmer wala nga koy wax leen. Bëgguma tam toog tey Njaay di dégg loo xamante ni tey dafa génn àdduna, te ku sa dund rafet rek sa dee war naa rafet. Ndax Njaay dégg naa ko ci kàddoom, ci dundam, ñu laaj ko loo jote Kouthia, mu jooy te nanguwul wax. Ki dundam rafet nag, foog naa ne Chérif bu dee war nañoo rafetal deyam te bañ ko ñaawal, bañ koo tudd ci dara lu ñaaw, wala ñu bañ ko waxal dara loo xamante ni moom ba muy dund buñ ko ci laajaan sax du ci bëgg a wax, parce que gis na ni moom dafa sekk Kouthia teraanga, dafa sekk Kouthia kóllëre boo xam ne day rus wax loo xam ne, parce que gis nga ni da ngay am jomb-jomb am looy rus. Da ngay am jomb-jomb am looy rus, parce que tey bu amul woon lu muy rus moom, wala mu am jomb-jomb, tey am na ci loo xam bu taxawee ñu naan yaa ne ma woon ma ne la, tey bu demee deram ñaaw ci ginnaawam, mais daf ko rafetal ba mu rafet. Kon ñenn ñi dama leen ñaan, sénégalais yi seen bopp nga xam ne am nañ jot lool, tey ku ci nekk boo génnee àdduna bëggoo ñu nekk sa der, kon nañu rafetal ci deru Njaay. Nañu am loo xam ne tam ki jigéen ki nga xam ne moom moo def li te Kouthia ne soxnaam la woon, parce que góor amul lu dul ku mu mën a sumeekul ku dul soxnaam, donte nag même bu dul soxnaam la, lu mu def ci privé la ko defee, def ko fu kenn nekkul, def ko foo xam ne Yàlla rek fa nekk. Kon nit waru woon jël image am di ko génnee, di ko divulguer en tant que fa kilifa bu mel ni moom, mu am doom, am ay soxna. Parce que am na ci ñoo xam ne luñ la ciy tegal mooy ba mu xamee ne da koy def di nëbbatu, lan moo tax mu ko def? Parce que mën na feeñ ki def nag nëbbatu ay bët, dugg ci biir néeg def ko, Xëy na nga def ko koo xam ne xëy na da ngeen koo sekk, parce que man damay gis ñoo xam ne tey ci internet bi dañ leen won ne ñu wone ne ay influenceur la, da ngay gis ñu nekk ak seen gel di filmer wu. Ñu taxaw di leen wone ñuy filmer ak seen gel, te pourtant daganul yow mi nga xam ne takkoo jigéen ngay affiché wu ak moom, nga tëdd wala ngeen toog yéen ñaar, wala nga am anam boo xam da ngeen koo mel te du sa soxna. Kon am na ci ñoo xam mënuñoo nekk exemple kenn fii ci Sénégal.
Te nga yaay booy, est-ce que tamit balaa sax ñuy blâmer ku nekk, ku nekk du jël yëf yi jëlee bu doon yow la, parce que tamit dafa mel ni loolu xëy na moom la dal, mais ku nekk xëy na fii boo wéetee am na wax yoo xamante ni wax nga ko te tey bu génnoon mën naa toju àddina.
Chérif, àdduna kenn musul ne ba nga dundee ba tey musoo jëw kenn wala musoo wax. Du ma ne dafa jëw, du ma ne dëgg la, mais amul koy gis ci àdduna. Gis nga, Yàlla dëgg la bëgg. Da ngay dox ci sa dund musoo bàkkaar. Mu ne musoo bàkkaar ci sa làmmiñ wala sa tànk wala sa loxo wala sa bët. Donte benn yoon def nga ko te buggoo Yàlla uñi sa sutura. Ñu nga ko Yàlla suturaal, da ngeen koy dëkk di ko suturaal. Te foog naa ni doomu aadama bu ko Yàlla suturaalee, jaam bi ko nar a suturaal, yow la nga ko def bis Yàlla dina ko nëbbal ñaafte, parce que damay gis ne kawe kawe bu ko sunu borom nammee ci nit, il faut nga gis lu metti nga doog a jàll. Parce que Kouthia, c'est pas la première fois mu am problème ci fa muy liggéeyee. Kon bii mooy énième fois. Bu doon man la, du ma rës a génn, damay génn ak la tête haute, parce que Kouthia def na Sénégal loo xam ne tey warul doon koo xam ne ay nit dañ koy jokkoor maajoor jokkoor leer, ñii di def ko daal na naru tam xarit. Ku ne jël ci sa wàll, ku ne di wax di ko blâmer, ku ci nekk jëlal mbubu Kouthia nga solal ko sa bopp. Tey di nga tuuti, di nga am kersa, dangaa am njaboot, ami doom, ami jabar. Kon ku ci nekk sa baay bu nekkoon ci place Kouthia, doo ko juger comme ni ngay juger Kouthia. Keneen ku nekkoon fii ku dul Kouthia sax, boo fi nekkee woon lii dal nii lay amee taxawaay. Kon am na ci loo xam ne, Chérif, dafa ñaaw. Nit koo xam ne tey daf leen mës a bëggal, même bu dee benn fan ngeen jàpp deram bi di ko tong-tongee mel ni xarum tabaski. Am na ci yoo xam ne ñaaw na trop, ku nekk jël ci sa wàll. Xam nga li ma ci gën a naqari, njaay mi ngi ciy tudd. Te mu génn àdduna ngal la tey, bu doon soxnaam génn na sax, xale bu ndaw la. Même bu doon tey am na lu mu jotoon fàtte, parce que at bariwul, ñu jël loolu, amagul sax at, jël mele ko ci ay wax yoo xam ne tey soxnaam xamuñu lan mooy mentalité am, lan mooy ndëgër laayam boo xam ne moom mën na ko am. Te ñàkk jëkkër dafa metti, ñàkk rek être humain bu la manqué.
Ak njaboot gi sax.
Njaboot gi ak ay doomam. Tey lii day nekk archive boo xam ne dafay des. Kon àdduna, yàqante, waxante lu bon amul njariñ. Toppante, man ma sekk ak yow teraanga, Chérif, yow am lu ñu sekk yow Chérif, nga nekk sama doom, jox ma cër, man dafa am nu ma la war a jàppee.
Mais lan mooy dugg nit ki ba tey mu am ci nit information boo xamante ni xëy na jàpp na ni bu ko génnee kooku mën na koo yàqal ba mu koy pousser mu koy génnee? Parce que bëri na fi tamit ñoo xamante ni si sunu célébrité yi dal na leen te jombul kenn. Xëy na kenn ku ne mën nga xaar sa bés, parce que ku nekk xëy na mës nga def loo xamante ni tey boo wéetee di nga ko rëccu. Donc lan mooy animé nit ki ba muy génnee yenn yi? Soxor la, du ko tey, wala lan la?
Chérif, dara amul lii lu dul jalousie.
D'accord.
Parce que am lu mu gàtt gàtt, am na ñoo xam ne gis nañ tey liggéey ak Kouthia, ñu wax ci moom lu rafet. Moom moo leen dalal, moom moo leen may doole, moo leen yëkkat. Gis nañ tam Mbay def geste bu rafet, Mbay Kouthia. Def geste bu rafet, taxaw wax wax bu rafet. Parce que nit loo leen mënta sëg, te pourtant Mbay mës na jote ak Kouthia. Mbay jote na ak Kouthia, génn TFM. Mbay nekkoon na fi donc, mais terewul. Mbay dem ay temps, Mbay sax def na même erreur boobu di wax, mais dafa dellu soit à la raison. Ma dégg nit woo Mbay ne ko yow, même bu dee benn fan, yow Kouthia moo la teral, parce que tey buñ ne Mbay rek Kouthia lañ ciy teg. Mu dem ba conscient ci loolu, parce que nit du ñàkk jum, mais am na ci loo xam ne jalousie moo koy def. Nit góor bu ngeen sekkee ngeen, soit ngeen am doom, soit ngeen sëy benn fan, waroo taxaw yow ci sa bopp am vidéo, parce que loolu yoon da koy bañ benn. Nga filmer ko wala tey nga enregistré ay audio teg ko ci diggi tali bi, donte nag am na ñu mu sekkaloon démb, même bu dee benn fan neexoon yow ku jigéen kooku nga jël audio yooyu teg ko, nga ne diw ngay toroxal, te ba ko Yàlla sàkkee sàkkal ko teraanga, même bu doon na nga wax ci moom lu tax nit ñi bañ ko sax, duñ ko bañ, dañuy continuer di ko bëgg. Mais nag dañuy am mbetteel ak tiitaange boo xam ne dëkk bi ci ni muy doxee ci léegi, bañante dem na sa ba rayante bi am, parce que bu ñu demee gis nañ ko ci tey événement yi nga xam ne, Chérif, ay nit, ay sénégalais ñooy rey ay nit. Parce que mbañeel dem na ci ba toll ci nit tey. Yeneen dëkk yi dañ koy def, ay Cameroun ak feneen. Nga sekk ak nit wala mu nekk sa mag. Man gis naa tey sunu benn naataangoor dugg ci TikTok bi, koo xam ne sëram moom moo korte sëram bu mu bokkal ndey ak baay. Man gis naa loolu te non, Ndeye Gueye moo def kii boobu ci TikTok bi. Koo xam ne ki mu bokkal ndey ak baay moom moo ko kort.
Ndeye Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax, chéri papa.
Maa ngi nuyu Ndeye Gueye, chéri papa Boy Djiné. Moom mi nga xam ne dafa toog ba pare toog toogaay bu rafet, toog ci sëy sëyam, ñu ngi koy nuyu de passage.
Nit ku baax Ndeye
Ndax Ndeye Gueye nit ku baax la, ku rafet xol la. Lu mu wax jooy.
Kon ñu ngi nuyu Ngédé yi, parce que nit foo dem rek na nga fa bàyyi woy bu rafet. Moo gën jokkoor maajeer jokkoor leer bi, foo dem bàyyi fa trace, fekk du doon trace bu baax. Kon man Chérif lii dama koy ñaawlu ba si kanamu Yàlla. Ku nekk jëlal sa papa nga teg ko place Kouthia wala sa grand frère, di nga xam ne nit donte am na loo xam ne dafa sikki ci moom, bul jël loolu def ko muy looy profiter pour yàqaale kooku, wala ngay wax ci moom lu bon loo xam ne tey xëy na sekku leen ko. Parce que lu sa yoon nekkul la, kon waroo taxaw di am neen noo koy juger. Man de du ma juger doomu aadama ci lenn. Parce que damay bëgg lépp loo xam ne bu coow amee rek na nga préféré jàpp sa calme.
Alors lan nga koy conseiller tey en tant que yaay, en tant que sœuram, lan nga koy conseiller tey laataa ñuy tëj parenthèse bi?
Waaw, man Kouthia li ma koy conseiller muy mu continuer garde calme am. Continuer tam gën a am sérénité am. Gën a continuer liggéeyam, parce que même bu dul lu mu gàtt gàtt gàtt, am na ñoo xam ne am nañ ngëm-ngëm ci moom. Te Kouthia da ngay xam ne ay kilifa dañ ko bëgg. Parce que da ngay dégg tey ay turu kilifa yoo xam ne tey dañu am baatin. Kouthia de dañuy bëgge Kouthia. Kon am na ci noo xam ne bu ko Yàlla defar day mel ni day bëgg a yàqu, waaye day baaxaat. Dama koy continuer, dama koy ñaan mu gën a am ndëgër laay. Parce que Sénégal, kaay ma wax la moo fi gën a yomb, wala kaay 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 ma defal la lii. Wala weer nit daf leen di jaral daw Safa ak Marwa, daf leen di jaral at ba at ñu di la topp. Te sa noon bu la toppee, topp la, topp la, da lay sës ci miir bi, tant que amul lu mu bëgg du la ko bàyyi. Te sa noon yi nga nee nañ nit bu la soxlaa jotu la, day seet fi nga gën a jege. Youssou Ndour wax na ko, mu jaare fa ba yàq la. Te yàq ko rek lañ ci jublu. Man nit ku nekk am nga mës koo mës a jëw te bëggoo borom dégg ko. Moo tax nit ku nekk nañu bàyyi sénégalais yàqante bi, parce que li au fait du débat boo xam ne war nañ ci nekk am Kouthia indi Kouthia yóbbul Kouthia demal fee. Ku ci nekk mës ngaa jëw nit koo xam ne ku la jege te bëggoo mu dégg ko. Tey bu doon Yàlla tey nii lay def ñëpp, kon tey àdduna du dox. Rayante na bëri, nañuy suturaalante te Yàlla rek tax, parce que Yàlla dafa bëgg ñuy suturaalante di nëbbante ay ayiba. Parce que Yàlla ne koo nëbbal ayibaam ma nëbbal la sa ayiba, yow mu ko nëbbal. Kon koo uñi suturaam, Yàlla dina mës a uñi sa sutura. Parce que am na ñoo xam ne waxoon naa leen ko fii bis, dañuy uñi sutura nit ba bis seen sutura uñeeku te ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon nañu jàpp ci Yàlla te gëm ne Yàlla rek mooy kenn borom kun fayekoon. Jàpp sunuy ndey, jàpp sunuy baay te def leen référence. Topp leen rek te Yàlla tax nag, topp Yàlla yonent. Buñ ko defee duñu am benn réer. Te delluwaat à la source mooy dugal yërmande. Nit fu yërmande nekk, yaa ngi dégg, ñeetaan dugg fa, parce que ñeetaan dugg rek seytaane nekk rek sa biir xol. Te bu fu ñeetaan dugg rek saxoor dugg na fa, mooy waral yenn gestes yi, mooy waral nga bañ nit dem. Te fa ko Yàlla sàkkee, sàkk wërsëgam fekke woo ko, mënoo ko faa yàqee. Te ala kulli xaal bàmmeel ya rek wërsëg keroog mu dem sa sëg ya la wërsëgam jeex. Kon nañu bàyyi yàqante bi. Man nag wutuma benn jugement pour kenn, du ma waxal kenn lu bon. Du ma tamit juger kenn à sa place, mais nit man damay gis ne bu ñu sekkee teraanga ñu bëgg dem rek, ku nekk da ngaa war a tane sa morom. Chérif, boo ma defoon dara dama lay woo ci ruq, te yow xam nga ne man loolu sama jikko la.
Effectivement.
Soo ma defee dara yow mii Chérif, damay ñëw wax ak yow. Ne la Chérif lii ak lii. Ñu jàppante wax, kenn nekkul, man ak yow kese. Te yow xam nga loolu.
Effectivement.
Bu ñu paree ñu àndaat di kaf di foo di reetaan. Mais bul fexe na yow dama lay yàq meer. Wala ma naan damay yàq Chérif, du mu apporter dara. Dafay wàññi sa crédibilité. Mooy yow na la nit ñi doon xoolee ci bët bu baax, dañuy miin ci yow coow. Miin ci yow weeraate, miin ci yow vulgarité boo xam ne danga naan diw mii kat ku jigéen kii jar woon takk, parce que kii Kouthia amoon na ci moom kóolute wala mu am ci moom loo xamante ni xëy na wóolute la ba jël ko soxna. Mais am na ci yoo xam ne amul njariñ daal. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, làq ko fu yàq yeggul.
Allahumma amiin.
Sutura Yàlla lu mat a ñaan la, nit dina dund ba dee Yàlla di ko nëbb jàppal sutura. Parce que boo suturaale nit ñi, Yàlla da lay suturaal. Kon Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp.
Amiin yaa mag ñu baax ñi sax loolu lañ daan gën a ëpp li ñuy ñaan, dañ naan lu mu métti na nga ñaan sutura àdduna ak
àllaaxira. Dafa am bu la Yàlla suturaale fi, suturaal la fee. Di nga def ba bis penc ci loo xam ne buggoo woon kenn xam ko. Yàlla dina la ko, dina am nattu yu mu la ko fi tegee de, parce que def nga am na loo xam ne def na ko, dala koo nattoo. Te yow intérieurement mën nga ko xam, mais doomu aadama du ko mës a xam ba keroog nga sàngoo suuf. Ba bis penc Yàlla dana ko suturaale.
Effectivement.
Kon nañu suturaalante, yi ñuy def ni amul njariñ, parce que li ñuy nekk fii di yàqante ci internet bi juraluñ dara te amul dara luñ ci apporté. Loolu dañ lay gis ne yow mii doo nit ku baax.
Am na solo. Alors c'était juste une parenthèse bi nga xamante ni fallait que ñu maman ñëw ci et que on pouvait pas rester indifférent par rapport à cela, tax Kouthia moom yàgg na noo bégal te yàgg naa bégal képp koo xamante ni yàgg nga seetaan lu mel ni théâtre, humoriste et cetera. Donc mës nga reetaan.
Xale yu bëri tey am nañ 20 ans, 20 et quelques.
Ñoo Tout à fait.
Kouthia ñëw na seen arbre de Noël.
Tey dem nañ jëli seen cadeau, seen service yaay Kouthia bégal leen, même bu dee benn fan duñ ko fàtte, loolu day des ci xelu nit.
Voilà, donc nit daal bu juumee nanu xool nu mu gën a rafetee rek ñu ëmbal ko suturaam, mais pas pour autant ku nekk bëgg cee yokk xar mi karaw.
Ñu ëmbal ko suturaam, làkkal ko làqal ko ayibaam.
Defe naa ni loolu itam day gën a guddal jël gi, mais bu nu ko rafetalee mu rafet. Donc yal na nu Yàlla suturaal, c'est le mot donc sutura moo jar a ñaan fi réew mi toll. Yal na nu Yàlla suturaal, suturaal ñu àdduna, suturaal ñu alaaxira, ba kenn ku ci nekk voilà nga mën a dund ci jàmm. Donc dañuy nuyuwaale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci équipe bi, maman Ami Ndiaye, ñoom Ndoura, ñu ngi ci commentaire yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ñoom saa su ne. Ñoom it bëgg Feeling Dakar, di topp Feeling Dakar, lu Feeling Dakar def rek ñu ngi ci.
Waa ñoom tubaarkàlla ñoom mention spéciale.
Donc ñoom kenn du ñoom, vraiment ay ndaanaan lañu.
Te xam ne ñun nuyoo bu ñu nuyoo rek ñoom ñoo ci jiitu. Ndax ñoom benn dañuy nekk ci commentaire, ñaar gis nga mën nañu wax ni ñi toog di déglu sax ñoo gën a sonn ñiy dugg.
Effectivement. Effectivement, donc macha allah
Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm sama doom yooyu, ñoom Ndoura, ñoom ñëpp bàyyiwuma la.
ñoom Ami Ndiaye, ñoom Princesse Mia, kontaan nañu ci ñoom bu baax a baax.
Waaw, ñoom Ami Ndiaye, ñoom princesse Mia, sama doom yooyu ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di ziar seen yaay, seeni papa, ndax nit bu amee kilifa rek mooy waral mu am dal ak mën a déglu.
Voilà. Voilà, donc ñu jël suñu premier téléspectateur laataa ñuy ñëw ci suñu partie politique bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Serif, maa lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér sang bi.
Baa nga jàmm baax mu daaw Touré.
Modou Awa Touré, ñu ngi lay ziar, mbaa yaa ngi si jàmm?
Naka foofu?
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Maa ngi nuyu sama yaay bu baax.
Waaw, Modou Awa, ziar nañ la bu baax.
Di rafetlu kàddu yi, vraiment kàddu yi rafet na, li nga wax lépp mat na sëkk, macha allah.
Tubaarkàlla, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Modou Awa.
Jërëjëf.
Di wax na rek Yàlla na Yàlla def jàmm, def salaam.
Amin yaa rabbi,
Amiin yaa rabbi.
Ñi ci kaso yi te dara yóbbu leen fa lu may jaay doole, Yàlla na leen Yàlla may liberté.
Amiin yaa rabbi.
amin yaa rabbal alamin.
Kaso metti na lool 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 lool, yéeme na lool ndeysaan.
Mhm
Vraiment man ñoom rek laay ñeewantu. Sama xel ak sama xalaat yépp ci ñooñu rek la nekk. Serif, doomu aadama dafa war a am liberté.
mhm
Ku ko xañ liberté rek xañ nga ko léppam.
mhm
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm fañ nekk, defal leen tawfeex, may leen xolub muñ rek.
amin yaa rabbi,
Amiin yaa rabbi.
Ndax dañuy wax ne àdduna lu àdduna du dara, lépp lu mu fi mën a doon rek dafay jeex.
mhm
Ah, di ñaanal Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla na ko Yàlla génn moom ci xat-xat yi ak lëndëm lëndëm yi.
amin yaa rabbal alamin.
Man nag damaa jàpp ne sax lu nar a baax la ci moom rek.
Mhm
Waaye nag na ñëpp maasa ñaanal ko rek, Yàlla defal ko jàmm, defal ko ndam, defal ko tawfeex.
mhm amin yaa rabbal alamin.
Waaye nag suñ borom moom kum nar a yan rek, kum nar a yan dalay teeñal.
Mhm
Ni ko Alxuraan di waxee rek, inna ma'al usri yusran, jafe-jafe goo gis jàppandal lay jur.
mhm
Xañ na mbir yi daa nar a jàppandi rek.
mhm
Nawet bii ñu jëm nag, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def fi salaam, def fi tawfeex,
amin yaa rabbal alamin.
Amiin yaa rabbi.
def ci réew mi jàmm.
Jërëjëf.
Maa ngi jéggulu ñëpp nag.
Merci beaucoup, ñu ngi kontaan ci yow
Jërëjëf sëñ Modou
Jaajëf,
Modou Awa Touré,
Awa, ñu ngi kontaan.
jaajëf, Yàlla na Yàlla def jàmm.
di nuyu waa Touba di kontaan ci yow bu baax a baax.
Tubaarkàlla, di nuyu waa Touba, Modou Awa ku baax nga, tubaarkàlla,
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf,
Jërëjëf, macha allah, jërëjëf, merci beaucoup.
Yàlla na Yàlla fay la, jërëjëf.
jërëjëf.
Alors ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Alors yaay booy, bu ñu duggee Modou Awa Touré moom fidèle auditeur, waaw moom macha allah, lu mu xat-xat dina dugg.
Waaw, Modou Awa moom sunu fidèle auditeur la, tubaarkàlla, dina wax te dina sell te wax ji dina rafet te dina ànd ak yar, parce que au fait loolu la ñu soxla, mu gàtt te am solo. Ba pare dinañ ci mën a jële jàngat, parce que wax na lu gàtt waaye mën nga ci jëriñu te mën nga ci làmb boor bu ne rek daj ci sa bopp.